Ñu koy nuyuwaat bu baax, di feddaliwaat sunu kóllëre ak moom, di ko ñaanalaat Yàlla sunu borom, Yàlla na ko sunu borom continuer di aar, continuer di sàmm, continuer di taxaw. Borom xol yu rafet yépp ñu ngi ci ginnaawam doon ko soutenir depuis boobu ba léegi. Dégg ngeen fan yële passé ba ñu gisee moom ci boppam di Wally Ballago Seck def benn vidéo ci réseaux sociaux yi, daa di génn am lu mu doon naqarlu. Ba ma ko yégee, wax dëgg fa Yàlla, dama ko bind message, guddi woon na lool, ne ko mbaa jàmm la, lu xew? Moom ci boppam mu expliqué ma que dafa amoon opposition ca aéroport beeg ak yooyu. Si la ñu nekk di si communiquer, macha Allah, ba sénégalais yépp jot si lu jot a xew. Borom xoli rafet yépp ànd ne dañu koy soutenir, daa di ne bu kenn laal Wally Ballago Seck, daa di ne na ñépp nekk si ginnaaw Mariasine. Macha Allah, boobu ba léegi ñu siy def di si wax, même bu dee am na yenn borom xol yu bon yi yu ko yéene safaan, même bu dee am na yenn borom xol yu tilim yi di ko yéene naka sudul noonu, mais Yàlla sunu borom moo ëpp ñëpp doole, te Wally Ballago Seck Yàlla sunu borom la wóolu. Bi mbir mi amee nag, mu ngi ko fekkoon foofu ca Dubaï. Sunu borom dogal mu jóge Dubaï ñëw fii ci France. Jamono jii may wax ak yéen, alhamdulilahi rabbil alamin, Wally Ballago Seck mu ngi foofu ca Sénégal njaay. Comme ni mu ko waxee woon, bu ko justice su réewam soxlaa, nanu ko woo mu wuy si. Kon moom Wally Ballago Seck, si lu mu nekk ragalu ko. Moom lu mu def xam na, lu mu deful xam na. Du ay nit yu bon, yu soxor, yu añaan, yu ko yéene safaan, te moom si boppam xam na bu dee def na, xam na bu dee defut. Yaakaar naa tuuma yi ñuy teg ci kawam, bu ko leeroon leer Yàlla, jàpp na ni moo ko def, vidéo bi mu def keroog du def sortie bi de daa di ne buñ ma soxlaa nañ ma woo. Jàmbaar dëggay waxee noonu. Bu ko leeroon leer Yàlla ne que luñ koy tuumaal si lu tilim daf ko def, bu ñu tuddee turam ci lu tilim, day maye silence bi, day nëbbatu, day làqu, woote wallu. Waaye daf ko de. Bitim réew la nekk. Avant muy nekk bitim réew, ay 2 weer ba 3 weer ci ginnaaw, mu tombe woon mu nekk Amérique, ñuy wax ci ginnaawam kàddu yu mel noonu. Terewul dafa jóge Amérique dugg si waat ci biir Sénégal, nekk fa, nekk fa, nekk fa bay jouer ci soirée yu muy tëgg di tambambaalu ci biir Sénégal ak fu mu Dakar. Kenn waxu ko dara parce que tiitul si lu mu ne. Bu ko leeroon ni que ba mu nekkee Amérique ñuy wax ay wax yu kàddu yu doy waar ci kawam, mu xam ne que lii moom moo ko def, kon dafay daa di toog biir Amérique. Waaye dafa taq valisam ne càpp ci biir Sénégal. Te ñii doon wax boobu ba léegi après waxaatuñ. Ba sunu borom dogalaat mu voyage yi, rawatina mu dem Dubaï, nekk si lu mu nekk, am ñu ko woo informé ko ne ñu ngi lay defaral opposition si aéroport bi, mooy maanaam boo ñëwaatee doo gën a génn réew mi. Mu ne waaw, lu xew? Moom bu muy génn réew mi ci aéroport bi la jaar. Ci àdduna fu mu mënti dem ci aéroport yi lay jaar. Lépp lu mu am ci kaw suuf mu ngi ci biir Sénégal, muy ay oto, muy ay këram, muy dara jàmm ak famem ak njabootam. Lan moo xew ba mu tukki, ñuy wax ci ginnaawam que nañu def opposition? Loolu métti ko, mu génn def vidéo, daa di ne sama justice su réew bu ma soxlaa na ma woo. Te it wax na dëgg. Ku génn ne sama justice su réew bu ma soxlaa na ma woo, kooku dawul, kooku newul du wuyu. Kañe yi ubbeeku nag, ku ne di wax, ku ne di ŋaang, di wax loo maîtriser wul, di wax loo xamul, di sosal. Mooy ñan? Ñi nga xam ne bu ñu xëyee duñu ndekki, duñu añ, duñu reer. Ay coxorte bi ci sénégalais ñoo bon kay. Barki rasulillahi. Wala kaana yi néew di doole yi, nu ñu yàqamtee ñu ne benn borom daraja mu ngi ci jafe-jafe ba ñu commencé kontaan. Te borom daraja boobu bu nekkee ci jafe-jafe ba ñu kontaan, bu ñu jàppoon borom daraja yi du changer dara seen vie. Bu doon tay jii bu ñu ne woon kërtem Wally Ballago Seck ci kaso bi, seen vie day changer sax, ngeen bég, ngeen kontaan.
Ngeen ne way jàpp nañu Wally, saaku ceeb bi di jar 20 quelques mille day ñëw jar 2500. Jàpp nañu Wally, ñun ñi amaguñu xëy dinañ am xëy. Waaye yow ñu jàpp Wally, bañ a jàpp Wally, ceeb li nga ko doon jëndee nga koy jëndee, dawlin li nga ko doon jëndee nga koy jëndee, coono bi nga doon dund moom ngay gën a dund. Looy bég pour ñu jàpp doomu jàmbur? La degré de la méchanceté de certains Sénégalais mu yéem ma lool. Ndeysaan, borom xolu wala kaane yi. Waaye nag kii mooy doomu Papa Thione Seck bi, doomu jaaga bi. Gars yi wax nañ ko, waxaat nañ ko. Kii yaayam da ko ñaanal, baayam ñaanal ko. Moo tax dinañ ko séentu ci gaalu xaj gi, mais duñ ko fekk mu toog di si lekk. Jàmbaar dëgg ngi ni, borom xol bu rafet dëgg ngi ni. Kii nit waru ko yéene safaan. Kii bu nit déggoon ne sax mu ngi si jafe-jafe, war ko mën a ñaanal ne kii yàlla na ko Yàlla génne si jafe-jafe yi, parce que Yàlla sunu borom mën na teg doomu aadama bu ne jafe-jafe. Te looluy róolu nit, looluy róolu jullit. Mais nga soxore nit, nit koo xam ne xamula sax, nit koo xam ne tey sa yaay bu sonnoon amaana ka dem na këram ñaani ji ko mu may ko. Yow mi di ko soxore, yow mi di ko yéene safaan. Moo tax Yàlla rek a fi nekk. Moo tax nag lu waay doon jaay tey mu lamb. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wally Ballago Seck wàcc na ci aéroport bu Dakar, ñibbi na këram, mu ngi toog jàpp njàmburam. Bu ko justice su Sénégal woowee, jox ko convocation comme nuñ koy joxee bépp citoyen bu justice woo, mu dem wuy ji, lépp luñ ko laaj mu daal di tontu, incha allahu rabbihi. Bu demee ba justice setal ko, mu commencé waat liggéeyam. Bu ko defee lu wéykat ba waxoon, lu ko noon ñi bëggaloon da dalu ko te du ko mës a dal. Moom xam na boppam de. Maa ngi dégg fan yii yëpp ci réseau yi yenn nit ñi di wax naan Wally 210 millions, 200 sangam. Wally Seck bu bëggoon 210 millions si 24 heures ay soppeem dajale ko. Waxuma la moom de, moom 210 millions day bës bouton rek génne ko. Mais bu amoon problème 210 millions, ay soppeem yu nekk si àdduna bi yëpp dajale si 24 heures ñu ne 210 millions ngi nii. Te nag bu leen fàtte justice Sénégal, ñaata nit la ñu jékki-jékki ne yorel nañu nguur sàngam, nga dem nga joxe, ñu ne la ñibbil sa kër. Kon kay alhamdulilahi rabbil alamin. Ba bu ñu déggee ay nit doon yàq deram di ko tuumaal, nit yooyu toogaat ne luñ koy tuumaal yëpp 210 millions, loolu du xaalis. Benn otom rek valeur am ëpp na 210 millions, benn oto. Te lu mu yor si oto ëpp na juróom. Bañ bañ bëgg. Donc encore incha allah rabbihi, li ci kanam raw lu gët. Ñibbi na Sénégal parce que du toog bitim réew comme ni ko nit ñi doon waxee, bul ñibbi siwaat Sénégal. Déedéet, Sénégal la am. Jabaram a ngi foofu, doomam a ngi foofu, ay waajuram ñu ngi foofu, muy raqu papa wala raqu yaay wala leneen. Lu muy wuti bitim réew di fa toog, loolu gàcce lay doon ci moom. Waaw, Yàllaa fi ne, te it ragal yàpp Yàlla la. Fii ngeen di jaar jox cër ba yowmal xiyam Wally Ballago Seck, borom xoli boni, borom xoli kañaani. Ñu ngi koy ñaanal mu am jàmm, mu am salaam, gudd fan ak wér. Mu toog jàpp njàmburam, bu ko justice woowee mu wuyu, bu ko justice woowul mu continuer def ay baaramoo ndem ak i soirée. Te incha allah léegi defoon na vidéo ne dakkandi gum na lépp luy wëy, dina defaat vidéo yi ne alhamdulilahi rabbil alamin, commencé waat na lépp luy wëyam. Loolu la am, amul leneen. Yéene leen ko jàmm, yéene leen ko salaam, looluy dëgg. Ngeen bàyyi coxorte gi, ngeen bàyyi añaan bi, ngeen bàyyi bon bi, ngeen di yéene doomu jàmbur yi safaan. Nekk leen nit, ngeen jël seen xol yi ngeen génne ko raxas ko, wala ngeen di naan gazelle. De leen naan gazelle, baax na si xol bu ñuul, dana ko nettoyer. Ngeen bàyyi Coca Cola yeeg ak yenn kii, jël leen gazelle bi nu mu weexee noonu ngeen naan, dana raxas xol bu ñuul, xol bu wow, baax na si lool. Waay doomu aadama, da ngay féexal sa xol, loo yéene sa bopp nga koy yéene sa morom. Waaye coxor takk rajo yi, Wally Seck nul n'est au-dessus de la loi, patati patata. Moom mësul ne bu ma kenn woo, moom mësul taxaw ne buñ ma woowee du ma wuyu. Dafa dëggal boppam ne sama justice réew, ngir Yàlla bu ngeen ma soxlaa woo leen ma. Ah waay, kii yay neex a faral, ah kii mooy neex a faral. Képp ku faral moom durus du ñu am gàcce mukk.
Parce que xam nañu ko nu topp mooy kan. Boolewul dara ki wax. Jàmm rek lay am, salaam rek lay am, incha Allahu rabbihi. Donc ñu ngi koy ñaanal jàmm, di ko ne bon arrivé foofu ca Sénégal Njaay, incha Allah. Bal tàqul, rythme amul, kenn yëgut sax, gis ngeen, kenn yëgut ne Ballago ñibbisi na foofu ca Ndakaaru Njaay jël Jóob. Barki Rasulullah, yaa mën, yaa ëpp doole, ñu ngi lay kontaane. Donc ñu def noonu, am na ñu bëgg si wax, mais dañuy jàll. C'était juste ça pour le moment, ba après luy am am, après ñu ñëw taxaw fi ne alhamdulilahi rabbil alamin. Là maintenant Wally Ballago Seck mu ngi dox ay soxlaam. Tarkalla, amal jàmm, mon ami, mon frère.